Ndiogou, noo gisee poste Bougane bi nga xam ne jëlee nañ ko ca Seneweb, muy daal wane ni Bougane wane na ni ay politiciens ñoo fi nekk ba léegi.
Nu mu ko waxee mu ne waaw.
Ay politiciens lañu te gisul daal seenu soppi réew mi wala seen changer réew mi.
Waaw, moom gisutoon ni deuxième tour du am, moom daa gisoon ni deuxième tour day am ba joxoon daje deuxième tour comme noonu mu ko gisee woon nag munta gis lii it.
Waaw.
Du mën a gis ni réew maa ngi soppeeku. Moo tax xam nga tey moom loolu moom kuy gis maanaam moom fi mu toll nii moom munta loolu dafa war a bokk ci ñi ñuy wommat di ko wan yoon wi. Waaye fi mu toll nii moom munta wan kenn yoon.
Ah kay.
Ah, bu wan moom bi mu demee ba jaaxle def na gaa yi jaar leen fu leen neex bi.
Jaar leen.
Mbooloo mi mu àndaloon da leen giddi.
Waaw.
Dafa jékki-jékki daal di leen.
Non, nee na dañuy xaar.
Ku ne jaar fu neex, après ñu dajee ji rond point fee te xamul ni rond point boobu
Waaw. Loolu mooy équilibre, maanaam wane ne sa njaboot tënkuma kenn, fu ay neex na dem.
Waaw, mais rond point bi mu leen joxoon ndaje moo amut.
Ah kay, rond point mi am na de, palais.
Déedéet.
Palais.
Joxo ndaje palais de. Deuxième tour la joxe woon ndaje.
Palais. Palais baa ngi nii.
Deuxième tour la joxe woon ndaje. Ndaje ma ca deuxième tour la woon. Waaw, kon kooku bu bëggee taxawaat daal ne gisuma. Maanaam mel ni ku am vision. Ku mën a séen. Moom bokkut ci ñi nga xam ni ñi ngi séen. Kii wax gisuma, man bu waxoon yaakaaruma moom ma xam ne kii, mais bu dee def ne gisuma. Parce que moom mënut a gis signaux yi quoi. Parce que bi nit ñëpp gisee ni.
Waaw, mais kii bind mën naa bind loolu, mën naa am dañuy yaakaaruma ni nga ko waxee.
Non, bi nit ñi gisee ni.
Mën naa am yaakaaruma la wax.
Tëggum ndëndum sémmiñ la yëf yi di doon. Moom boobu gisul ko.
Waaw.
Kon donc mënta ñëwaat tey di ñu wax ab gis-gis.
Mais bu gisee ni ñuy doxee, warut a mën a toog ni yaakaaruma.
Noonu ni ñuy doxee moom ku ko gis am gis-gis di nga xam ni nguur gi wuute naak li fi newoon. Waaw, képp koo xam ni kii am nga gis-gis, bañ a parparloo, xool doxalin yi te muy dëgg ci yow ngay wax rek te Yàlla tax, xam nga ni li fi nekkoon ak ñii ni ñuy doxalee, jéego yi ñuy teg bokkul. Loolu moom ñëpp xam nañ ko.
Ci
Xam nga ni ñii bàyyi nañ xel lool ci askan wi. La preuve, xoolal kañ la ministre Cheikh Tidiane Dièye tàmbali.
Yàgg na.
Ah, ci wàllu inondation pour rek bu tawee bu askan wi sonn.
Si mi ngi ci liggéey bu
Kañ la El Malick tàmbali? Mës ngaa gis ministre bu dem jàkkaarloog ñi nga xamante ne bi ñooy ñi yore transport beeg yooyu di leex ne leen nit ñi sonn nañ?
Waaw, naan naan leen ñu ñàkk yërmande.
ñëw jàkkaarloog chauffeur Naan leen amu leen yërmande. Il faut ngeen am yërmande ci client yi. Kan moo mës a gis ministre bu taxaw di defee noonu?
Déedéet.
Ministre bi yore mbay mi ak ca càmm gi, lu ñu ko gis muy def? Ah.
Waaw.
Éducation, lu ñu leen gis ñu def? Intérieur, bërki Dembo Ndiaye ñi ñu fi invité fii nee nañ ñoom def nañ ay kii. Ministre bi ba mu leen fekkee fële ca ICS da leen wax ne dindi leen yëf yi te ngeen ñëw ñu waxtaan. Yaa ngi dégg loolu yëpp nit ñi teg ci seen bët, ah, ñu wàññi dund gi, ah, loo xamante ni bi ñi fi nekkoon nee woon nañ kenn mënu koo wàññi, ñu wàññi ko démb. Ngeew nga toog ne man daal gisuma ni ñii dinañ doxal te fayoo impôt. Ñu ne la fayal impôt, nga naan gisuma ne.
Alaaji, Alaaji, bali yéen, Alaaji, dama laa laaj lu ci dugal fayal impôt. Kii di wax ci réew mi gis lu mu dox nga naan fayal impôt. Xam nga Alaaji tooñkat la ko. Kon lii lépp fayal impôt ko indi. Alaaji, lii lépp fayal impôt ko indi.
Sooy barki Alxuraan doo seeg réew mi. Réew mi dafa neex quoi. Billaay réew mi daa neex.
Nga ne fayal impôt nga naan gisuma réew mi dox.
Gisuma réew mi dox.
Waaw, bu fay réew mi dox de.
Fayal impôt yi, boo fay kay réew mi dox, parce que ñii liñ war a doxalee réew mi ci impôt yooyu la.
Jooga dëgg de.
Yow nga bokk impôt yooyu rek daal gisuma réew mi dina dem.
Alaaj, sérieux alaaj, mais xalaatam lay wax rek, même bu ñu ñoo ko fayal it xal day wax xalaatam.
Barki Alxuraan doo sooy Da muy sàppate, da muy sàppatel loo xam ne yàq nga émission bi yëpp. Yàlla yàq nga émission.
Tëjal, tëjal émission bi.
Waaye noonu mënuñoo tëj. Top top, ana li ma la dénkoon, officiel ma ko. Ñuy gërëm suñu mbokk mu baax, benn journaliste la bu nekk ca Gambia. Xam naa fan yii Assane bu ñëwee sax dinañu faaw mu ñëw fii, ndax kuy jàpp ci mbir des fois sax bu journaux yi tardé moo ñu koy yónnee. Di suñu voilà, mi ngi noonu, jaajëf.
Voilà, mi ngi noonu, top officiel na.
Kon yéen sénégalais, ñu ni naka ministre bi nga xam ni moo jiite wàll mooy commerce ak télé ak lan, xaaral ma xool ko fii, man topp fan yi sama bët yi am na problème de.
Waaw.
Waaw, ministère du commerce, ministère du commerce de la communication. Léegi ñoom ci seen bopp ñoom ñoo génne lile, ñu ni boutique bu respecté wul prix yii bul xuloo ak moom, wooteel nga boole ko ñu ànd defar réew mi. Numéro yaa ngi noonu: 880 77 77, 880 77 77. Boutique boo jënd nga leer ne respecté wul affaire yi, soo wootee incha allah boo après tabaski nag lay tàmbali. Waaw, pour gars yi xam ko, après tabaski lii di tàmbali. Bu tàmbalee nag, boutique bu ngeen dem boo nangul wàññi, bu ngeen wootee doyut, yónnee leen ñu vidéo yi. Bu tabaski passé dinañ leen jox suñ numéro yi ngeen di kiyee, ñu bokk ci li liggéeyal réew mi incha allah. Baye Assane, kon mi ngi noonu, ñuy gërëm suñu mbokk mi nga xam ni journaliste boo xam ni la, macha allah, saa yu ñu jékki-jékkee sax journaux yi am kii moo ñu koy yónnee, yenn information yu bëree bëri daf ñu koy yónnee.
Macha Allah.
Xam naa bu ñëwee Sénégal il faut ñu dalal ko, wax naa ko.
Incha allah.
Voilà, ñu ngi koy nuyu baax a baax a baax. Aywa, kon looy tàggoo?
Waa, xanaa di sant ñëpp, di leen gërëm te di leen balu àq, di nuyu El Malick Elas mi ngi koy wax si grâce boo maraîcher lim leen wax noonu. Waaye nag na fexe am fa poste de santé wala leneen ak leneen, ndax foofu ab client mën na faa daanu xam ñu jàpp ko di wëri fuñ ko yóbbu te dafa rëy.
Waaw, mais foofu am na ay kii, Assane, sori hôpital Pikine bi mi ngi foofu, camp militaire mi ngi foofu.
Ay kan? Non, non, foofu dafa sori, si biir laa la wax.
Ah, ci biir, ok,
Ah, ci biir.
Nañ fa def poste de santé.
Ah,
d'accord, c'est bon. Pourtant nag junj na ko de ci discours am, dégg nee na mën nañ gën a améliorer nekkin wi ba nga xam ne day am technologie bi fi nekk sax day avancé yu baree bari ñoo duñu kii.
Fexe seen waaw, fexe ah. Waaw, na ko fa def. Voilà. Am na solo. Gars yi nag bu fekkee 2000 lañ daan fayee ko di dem Touba si biis yi, bu ñu yokkee 4000 baax na. Ndax non, non, retour bi dañ dut am client.
Non Assane, buñ yokk 4000 yow, mais 4 lu ci suñu yoon.
Loolu yëpp bu ci dugg.
Non, non, c'est ah
Ah non, 4000
Yooyu yëpp bu ci dugg.
non, ñoom loolu lañ
kay, non yow boo amee
Xam nga ñooñu,
wax, loolu la ñuy kaas.
Assane 4000 yi mën na laa yomb, 4000
yow sa classe gi ñooy jaxase, ñoo yow sa classe gi ñooy jaxase réew mi.
Non, non.
yi mën na laa yomb, mais am na ñu jafe Assane, wallahi.
Non, non, ak ñu mën di mais essence ki jënd gasoil bi nag
Waaw, mais loolu, mais lu ci est-ce que kooku dem na ñu ni ko kii wàññil nañ la gaz dañ
kan gasoil bi ñu ko wàññee ah.
dama ne gasoil bi événement bu dul événement liñ koy jëndee lañ koy jëndee.
Mais dama ne oto boo xam ne yeb nga sa 2000 2000 dem ba Touba wàcce leen fa, jëlaat sa xottu oto ñëwaat fi jëlaat 2000 2000 dem.
Waaw, mais léegi ñëwaat bi lu ci suñu yoon ñun client, léegi loolu lu ci yoonu client bi, léegi lu ci yoonu
Loolu kay baax na, xanaa kay yokk bee ëpp. Ay 15 000 ak ay 12 000, loolu dafa ëpp. Ay 100 % la.
léegi lu ci yoonu client bi lu
Mais dama ne bu dee 4000 ñu yokk 4000 baax na.
déedéet yokkaat ci beneen 2000
Baax na de. Waaw, 2000 retour bi.
retour bi yaa koy fay pour
Waaw, pour ñu jël ci la.
ku ñuy jël si
Comme ça tey jii laa dama ne buñ oto bi bu yebee fii 2000 2000 wàcce Touba, bu ñëwaat di jël si waat client yi.
non Assane, yow gis nga yow kii volontaire bi ngay wax saa yi war na laa xoolaat ndax yow say xalaat des fois
Waaw, xam na ni lii ma wax nii sax chauffeur yi duñ ko nangu, duñ nangu 2000 2000. Ñoom li ñu def ay 10 000, ay 12 000, ay 5000.
10 000 nag, 10 000 nag El Malick ne leen mënta nekk.
Waaw, na ko wax.
Fi war a nekk 5000 na yem 5000, fi nekk 7000 bu mu dem 15 000, loolu la.
Waaw. Waaw, noonu la waxee, mais Almaric sóoraale na si aller retour bi, ndax aller retour bi waral moo waral yokk bi.
De
Boobu retour amutoon rek yokk du am.
Aller retour comment?
Ah, comme ça boo yebee 2000 2000 dem Touba wàcc leen fa.
Am na kër comment? Waaw.
mais nit ki wala ñun kon
Boo ñëwaat xam nga da ngaa yeb war a yeb 2000 2000 ñëw. Léegi boo ñëwaat nag doo yeb kenn.
Lu ko la ko wax?
Ah, ñoom ñoo ko wax.
Lu tax doo yàpp? Non, dañ li ñu wax noonu loolu li du màggal.
Ah,
Du màggal ba nga ne boo demee doo yeb.
ñoom daal ñoo ko wax.
Am na ñoo xamante ni ña nga Tuubaa, Dakar la ñuy jullisee.
Waaw, waaw, ñoom ñoo wax loolu.
Waaw, waaw, li ñu wax noonu nag c'est pas forcément kon loolu mooy li ne.
Am na ñoo xam ne ñuy jóge fii dem Bakel 15 000 la, 15 000 dem Bakel, 15 000 ñëw.
Ma ne loolu ñuy wax noonu c'est pas que ni loolu mooy li ne. Waaw, chauffeur si ñoom it nañ xam ni ci réew mi lañ bokk.
Waaw.
Du dëgg.
Yow loo bëgg ñu yokk ko?
Non, waxuma ñu yokk de, nañ ko def prix yi normal nga naan loo bëgg ñu yokk ko.
Kon bu ñuy ñëw nag loolu du perte, loolu est-ce que jar na ngay daw kon?
Man ne ko ah, kon ñu toog.
Waaw, nañ toog client yi bañ a dem, wala moom mu génne oto yi bii si Dakar dem dikki, wala armée, oto armée yi ñu yóbbu nit ñi.
Nit ñi danañ dem, Assane. Chauffeur yi xam nañ liñ leen di wax.
Il faut que ñu delloo si xel yi. Waaw, bu dee da Bu dee da nga am jaga njaay war nga yor
Assane, xanaa daa am ci oto yi.
Kon na leen génneel budget tegal leen ko ci, na génne budget tegal leen ko ci moom El Malick. Waaye nekk naa bu leen yokk paas, bu leen yokk paas bi te amul matukaay yu ñu mën a bañ a yokkee paas. Paas bi moom xalaa kulli alin aller retour bi dina ci génn moom.